Ba léegi dama leen di béggee bu baax a baax. Maa ngi nii ci écurie Balla Gaye numéro 1. Du ma ñëw nag fekk fi champion yi, du ma ne raasaatu foog ma mbatta saxaale leen. Fils de Balla, nuyu naa la.
Fay naa la, booy.
Gëj la gis.
Man maa ngi nii rek.
Fan nga nekk?
Ci li ma nekkoon rek.
Yaa ngi waajal combat bi?
Maa ngi toog, waaw, maa ngi waaj, maa ngi sama ruq de di waaj.
Damaa dégg kan nga ne doo nekk bëreetoo la, moo tax.
Ah, ki may bëreel nangu ta bëre ngañ nañ ma xool benn adversaire. Moom parewul pour bëre ba, waaw, mais parewul pour bëre.
Promoteur bi jàppaat na date, mais la moo tax yow nga ne yow doo bëre?
Mais yëgu ma ko man, date bi ñu jàpp yëgu ma ko, yëgu ma date bi. Jàpp ma date, déggu ma ja kii ma yëgu ma date bi.
Léegi da ngay xaar ba njëgal la date pour nga mën a préparer wu.
Waaw, maa xaar ba ñëgal ma ko, maa ngi pare pare kay, maa ngi toog ndax maa ngi ànd, maa ngi contact, mais damay xaar ñu wax ma ko.
Yaa promoteur bi déggante ngeen?
Non, déggante wu ma ko, ñaa ko dégg nag de.
Fu mu nekk nii, comme am nga ay supporters yoo xam ne ñu ngi toog di xaar Fils de Balla, ci yan état de forme la Fils de Balla nekk instant bi?
Waaw, man maa ngi nii rek, maa ngi sama ruq rek di waaj, di bëgg pour bëre rek, yaa xam ni ñu jox ma date ma bëre. Non, date bi kay yëgu ma ko, wax dëgg naa yëgu ma date bi.
Dégg nga loolu nag foog ñu toog ak promoteur bi laaj ko, parce que mbër bi bu toogee moom mii ndeyu mbilig mu ne moom yëgul date, loolu problème la, ça pose problème. Mais ci leen jëm nag moom mooy coow li commencé surtout sa diggante Gris 2 lan la?
Gris 2, Gris 2, Gris 2 moom miy yabalaate, moom na ñëw ñu bëre mag moom. Démb maa ngi ko gis démb benn indi benn mbër mu ñëw di ko yabal.
Toubacouta la indi.
Waaw, man Toubacouta damay moromam, man li ma def ci làmb moom da ko def.
Toubacouta mbëru lutte simple la de, joomal nañu nit ñi de.
Man seen patron ki jàpp lutte simple bi téye ko ci loxoom laa jàpp fooyee ko.
Seen patron?
Général.
Ah bon, bu daanee général la nga war a daan ñëpp, xool sama caméra.
Man ko wax du ma moromam sax, du ma moromam. Gris 2 moomu laa soxla, moom mi ñëw ak weenam yi rëy yooyu ak biiram, moom laa soxla. Moom lu ay ween ak biir bu rëy amu ko, moom laa bëgg na ñëw ñu bëri, moom muy yebalaate.
Jàpp nga ne yaa mën Gris 2 fu mu nekk nii?
Kooku pataa la, biiram boobu di la nga mel ni ko ëmb 9 mois.
Est-ce que du doole tamit?
Ah.
Est-ce que du doole?
Doole kooku gisoo ko biiram boobu, kooku man koy ñaan moom daal, moom mi yebalaate na ñëw ñu bëre ak ay weenam.
Léegi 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 yéen ñaar seen problème lan la?
Moom laa soxla. ñu bëre.
Da ngeen am ay problème externe wala moo tax mu jël mu indi mbërëm bëgg mu bëre, yow bëgg la tëkku yow?
Amuñu benn problème, man damaa xamul lan lay indee mbër, ñaata mbër nekk ci stade bi, mu naan ko di ko di naan ko laajal Fils de Balla.
Est-ce que yaa jàppul na yaa nekk fu ne ni au top ba tax na instant bi ku la daan rek day am tour moo tax?
Non, du question au top sax, mais kooku du ma moroom moom sax, bëri ay quatre combats xaw ma.
Mais xam nga da ngaa bëri général Malika, mu nekk mbëru lutte simple waaye bëri tour, nga ñëw daan ko, moo tax instant bi mbëru lutte simple yëpp a ñëw bëgg a bëre ki.
Soxlawu ma leen nag, man du ma fi nekk mbëru, nekkuma fi pour mbëru simple yi, mbëru arène laa fi nekkal, nekkuma fi pour mbëru simple.
Mbëru arène parce que moom bëri na keroog combat moo malal ñaar.
Na rampe ba ci kanam rek. Waaw, na rampe ba ci kanam.
Léegi Gris 2 loo koy wax, ban message nga koy wax?
Na ñëw ñu bëre moom, pata boobu biiram bu rëy ak ay weenam, na ñëw ñu bëre, moom laa soxla.
Ok, léegi nag ndox du jéggi pax, da nga am combat sa diggante ak ki nga xam ne mooy Gora Sock, lan nga koy wax?
Mais Gora Sock moom bu nangul bëre, nañ ma jox Gris 2 rek, kooku moom nangu de bëre rek, promoteur bi na jéem a xool Gris 2 rek ñu changé ko.
Jox avance Gris 2 léegi-léegi nga jël ko.
Sëñ maam bu ñu ma ko doon léegi mu jël ko, ci moom la des.
Est-ce que xam nga Gris 2 moom na mujj daan Abdou Diouf de.
Kooku waa yow du dara, pata la, mënul dara, moo ko jàppee weer ko.
Fils de Balla daal yaa ngi ni tey aleen nga demee, lan ngay wax say?
Non, li mu def démb dafa maa métti, ñu indi sa mbët daan mu koy yebal ci man, moom mi yebal moom du ñëw ñu bërëm moom.
Non, est-ce que jàpp na moo dépassé?
Fu ma dépassé moom, lu ma dépassé Reug Reug ko mujjee daan, man ma daan ki daan Reug Reug. Waaye yow.
Bëri waa na ba daan Abdou Diouf.
Waaw, bàyyi ma waaye nga naan, waaye yow bàyyi ma waaye nga naan buraan na ba daan Abdou Diouf, grand frère, ñu ngi koy nuyu bu baax, suñu grand la, mais rax ji ngi fi, na ñëw jël rax ji.
Nga jëlee ko revanche.
Na ñëw, moom moo ko teree neex rek, moom miy digalaate, moom na ñëw, moom laa soxla.
Kon promoteur instant bu fëgg buntam ne la Gris 2 da ngay jël.
Billaay wala bu ñu mënoon avance bi tey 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 ma jël ko. Jamee kay balaa moo xamoon li muy wax dëgg la, na bàyyi góor a soog ñu jox ma Gris 2.
Avance Gris, avance Gora Sock na nga lekk nag, foog nga bëri ko.
Bëre xanaa koy bëre nga ku bëgg a bëre yow.
Dafa blessé woon.
Tane na, muy entraîné kañ du jël bëre nga nangu da bëre ah tamit.
Balaa ngay tëj émission bi, saa bi da ngaa tàng, xam naa Gris 2 moom laal na la moom, lan ngay wax say supporter balaa ngay tàggatoo?
Non, leen ñu waaj rek, ñu waaj rek, ku mën a ñëw rek na ñëw ñu bëre rek, ku pare rek na ñëw ñu bëre.
Écurie bi xale yaa ngi am combat, fan ngeen toll fu mu nekk nii?
Waaw, ñu ngi si wàccaay, ku si mel ni prise de bëre dimanche ak Caatu Daouda Fall, ñu ngi bëri dimanche, moo tax ñu ñëw jàppale leen.
Surtout Thiatou Daouda Fall, ban conseil nga koy jox fu mu nekk nii? Ndax gis nañ combat mi mujj yi dafay bëre bañ ne kii moo mën a jommal réew mi, mais mu xaw a naagu ba ki nga xamante ni mooy Kaw Gourdin daal di koy daan, muy demaat beneen combat, lan nga koy wax?
Non, dañ koy wax mu tee rek, lim si lim jóge dina ko yee bu baax, ainsi daa war a tey, amul leen lu muy yàqamte, ndax bi mooy deuxième grand combat, am na si tee rek, ki muy bëreel moom moo ko jiitu ci làmb, na ko jox cër rek.
Ñi mën a xaar waa écurie bi nekk ci ginnaaw wala?
Ñëpp dañuy ñëw koy, ñëpp suñu rakk la, Comme ñoom bu ñu amee combat, ñoom ni ñuy ñëwee, ñoom bu ñoom amee combat noonu la ñuy ñëwee ñun tamit.
Bëggee ko bu baax a baax moom Fils de Balla. Lan ngay tàggatoo? Dem ak góore, lan ngay tàggatoo?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di bëggee ñëpp, waa diaspora bi, ah, ñëpp, bàyyiwuma kenn, waaw.
Ana waayu Cambérène?
Kan?
Moo fa yóbbu.
Kooku la?
Waayu Cambérène bi, ah, xam nga adikatu combat bi.
Waaye Kan si?
Sa waay bi nekk Cambérène.
Kan la si?
Xamoo ko fa nga demoon nga bëree ba pare.
Fa laa demoon.
Daa ñu waxtaan waa TFM, fan lañ la fekk?
Man dew ma fenn, suñ kër la ma fekk, waa TFM.
Ayca.
Suñ kër lañ ma fekk.
Ayca, bëgg naa ko bu baax a baax. Fils de Balla la woon, di kontaan ci yéen bu baax a baax. Gis nga ko, nee na li Gris 2 def moo ko metti ba tax na mu indi ki nga xam ne mooy Toubacouta, mu bëree ba pare mu ko yebal ci moom na Gris 2 ñëw ñu bëre ñoom ñaar. Kon loolu promoteur yi am nañ combat bu ñu war a taxawal diggante Gris 2 ak Fils de Balla. Ayca, bëgg naa bu baax a baax, jox leen di daje ëllëg incha Allah ci Leewtoo TV ak beneen champion, beneen koñ.